Youssou, Balla Gaye dem ba nga déggee communication yow en tant que fils Balla Gaye noo def?
Non, comme li nga ma ci waxee, am na yoo xam ne du sori. Waaw, ndax Balla Gaye suñu kilifa la, ndax bu ñu ko waxee loo xam ne neexuñ daf ñuy metti. Loolu du détail, ndax moom moo war a am fulla, am personnalité, xam nu mu war a bëree gan gi, xam lu mu war a sëgg kii. Làmb ja jot mu duma ko daan ko, jeex na. Waaw, man loolu laa si am wax, li amul leneen mu si wax.
Mais combat bi gars dañoo Siteu coow li la ci am. Est-ce que Siteu mi dem États-Unis préparé ji booba léegi nee na li tax mu ubbi seen YouTube am pour entraînement am di ci dugg, Balla Gaye di gis ay entraînement mu xam ne moom combat bi am na lu mu ko jaral, loolu moo tax mu ubbi seen YouTube.
Waaw, li ma la wax rek, Yàlla ñu si Yàlla suturaal ba bis ba dina xam ba xam moom daa tijji seen YouTube pour entraînement dugal wala moom daa ñëw liggéey. Ñun daal Yàlla ñu Yàlla suturaal may ñu ndam sedd guy.
Combat bi fan la mën a yóbbu Géejawaay?
Géej waaye chaque jour moo ngi ci kaw géej waay musul.
Combat bi Géejawaay est-ce que mës na am combat bu amee coow nii comme nii?
Dama la géej waay am nañ lu nekk, Balla Gaye indi na leen lu nekk, Lac de Guiers indi leen lu nekk, Sa Thiès indi leen lu nekk. Ñun géej waay namuñu Siteu bi ngay wax musul daan kenn géej waay.
Seen looloo ko gën a metti ci combat bi. Guy gi da ko daan, Sa Thiès daan ko.
Domaine la musul daan. Waaw, kon jarul wax ji di bari. Balla Gaye lu ko war lay def, ñëw daan ko. Man loolu laa gëm te loolu laa gis, waaw.
Mais Youssou nekkoon na ci contrat digganteem ak doomu dàngu, fu mu ci tollu combat boobu ñi ngi naan day am, ñi naan du am.
Ah, man daal maa ngi sama ruq di liggéey, te man doomu dàngu lañ ma wax, moom laay bëreel. Te si kàttanu Yàlla 22 juin maa ngi préparé sama combat ma doomu dàngu.
Lu taxoon combat bi yàqu woon?
Waaw, lu tax combat bi yàqu woon mooy waruñoo bëre, tamit maa woon blessure, moom mu dem jëli caatu Yoff.
Ok.
Mais tamit comme tamit instant yii nii li jot jot na, le 22 juin man Youssou pare naa pour jàmbaaro doomu dàngu, waaw.
Fi làmb toll, làmb xam nga ne temps yi amoon na coow, ñu ne làmb dañ ko ajandi en attendant coow li ba nga ko déggee en tant que espoir boo xam ne yaa ngi Géejawaay.
Ah.
Làmb fi mu toll ñu noonu dañ ko ajandi avant ñuy dugg ci koor gi, journée Gaston waroon na am Modou Anta ak Perez ñu aj ko ci état bi, noo ko gisee yow en tant que espoir?
Waaw, di ñaanal état bi rek nañ bàyyi làmb ji rek ñu continuer, ndax si la gars yi di dund, si la gars yi di dund, ñun ñi si la ñuy dund, suñuy njaboot si la ñuy dund, te am na ñuy dundal tamit làmb. Kon nañ bàyyi làmb ñu mu continuer rek.
Ñu bari ne Youssou Ndour waroon toog di xaar, waroon na jël combat avant mook doomu dàngu di taxaw, waroon na jël ku ci mel ne Pokola wala keneen ak keneen, parce que làmbu temps boo toog bëre woo mi ngi lay rëcc. Ba nga déggee communication yi.
Waaw, dégg naa lu nekk, dégg naa day tappale, dégg naa dara dalu ko, mais tamit ñoom xamuñu, mais Yàlla na ma Yàlla xam.
Ok.
Waaw, li ñuy wax ci ginnaaw ñoom lañ wax, mais suñu borom xam na lépp, incha allahu rabi.
Mais communication yi gars yi xamuñu la di ko wax, est-ce que tamit jotul nga leeral leen? Parce que gars yi nee nañ tamit est-ce que néew la nga xawoon a pare woo quoi diggante.
Noo am leen lu may le ku parewul dina jël avance jàmm. Man ñaata combat ma bëre, 23 combats, 19 victoire, musuma ragal, ma toog ba tey di ragal.
Ah, gars yi ñu ngi ko doon wax de.
Kon fu mu dama la adversaire maa ko victoire.
Adversaire bi sax moom loolu la waxoon. Moom nee na parewul quoi, parewul.
Waaw, parewu ma, le 22 juin incha allahu rabi dina leer ba xam pare naa wala parewu ma. Moom daa yàqamti woon ndax daa bëggoon takk jabar.
Taq na de.
Ok, moom loolu la bëggoon, moom daa bëggoon takk jabar, moo tax mu yàqamti woon profité avance bi.
Taq na de. Ah, doomu daangu daa woon tax.
Waaw, daa bëggoon takk jabar. Instant moo ngi seetu, xelam dina dal, xelam dina dal ba xelam gën a dal, mu ñëw ma duma ko daan ko, ma duma ko daan ko.
Am na koy taayal. Waaw. Est-ce que du gën a am doole?
Fekk na man loolu màndi naa ko,
Mais ci lu mu jógee mer la fanaanoo de.
dama la loolu màndi naa ko. Man damaa ñam victoire ba pare noppi, man damaa ñam victoire ba noppi, te damay delloo mbuum si booy booy dama yebatuma waa Géejawaay.
Caatu Yoof la jógee de, daa mer de. Mais moom lu mu jàpp ne moom moo la ëpp doole, moom loolu la jàpp de doomu daangu.
Man góor yoom ëpp ma doole, te làmb ji gis ma góor ma fëpp doole,
Ok.
góor ëpp ma doole, te làmb ji gis ma góor ma fëpp doole.
Am na ñu doon wax tamit Youssou waru woon jël combat bi. Ah, man moom lu gars yi di wax suuf la koy.
Waaw, combat bi soo gisee ma jël ko mooy samay morom ñoo war a bëreel, bëri ñoo man. Toog naa aw ma adversaire, aw ma combat, aw ma dara, sama samay njaboot yaakaar si man, xam nga ñëpp yaakaar si man, ma jël combat bi. Doomu daangu champion la ko man rek, mbër la ko man, waaw.
Combat bi fan la la ci waa Géejawaay mën a xaar sa diggante ak doomu daangu?
Waa géej waaye daal lu ma leen wax mooy dégg naa sama frère, sama xarit, sama doom yaay Sa Thiès da si bëre.
Waaw.
Yaa ngi dégg, na ma xaar man ma jàpp doom duma ko dumay metti daan ko, ñëw jaar si Yàlla géej waay neex.
Zarko la amaat de, dof bi borom sawu mbaam bi.
Sa Thiès man amul lu ma koy wax, kooku tiitul dara, ragalul dara, kooku moo ma yar, ñoo bokk benn atelier.
Salif.
Waaw, amul len loo xam ne moo ngi koy xof si Zarko.
Ok.
Joni
Mais Zarko daa gën a pare Youssou. Zarko bii dafa gën a pare.
Zarko daa gën a mën a pare Sa Thiès.
Ah.
Sa Thiès boobu ba tey genn mer la fanaanoo, moo ngi liggéey, nekk si ruqam di liggéey, te li ci kanam raw li ba nañ xaar le 22 juin incha allah.
Ok.
Mais ñu bëri ne Sa Thiès dafa xaw a retard quoi, parce que gars yi dañu doon xaar combat moom Modou Lo mu xëccoo titre roi des arènes, mais tey mu ñëwaat jëlaat Zarko, est-ce que delluwul ginnaaw?
Waaw, Yàlla suñu borom daa bind te yemalewul, dafa may kii lii, may kii lii. Xam nga rek ku nekk bu doon may sa bopp kon Sa Thiès day dem rek jël roi des arènes bi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, mais mayul boppam. Man mayuma sama bopp, yow mayoo sa bopp.
Grand.
Boo doon may sa bopp kon dépasse nañ fii ñeen ñëpp.
Dëgg la.
Kon Yàlla mooy maye. Sa Thiès bu nekkee roi des arènes, bu ko waree nekk day toog su lu yomb mu nekk ko incha allah rabbi, te ñoo ngi xëy yéene, ñoo ngi xëy ñaanal waaw.
Est-ce que Zarko bi Sa Thiès daanoon Zarko bi la?
Ma ñam moo jafe rek, mais ma doole jafewul.
Mais Zarko ci yéen la jaar de.
Da
Géej waay fii ci ñaabu ndaw ak yenn booy mbay guy gi ak booy yooyu noonu.
waaw, da nga ñooñu esprit bu Sa Thiès yor, ñoom ñaamu ndaw yoruñ guñ ko ba tey bokkul. Sa Thiès bëri na façon bis bu nekk, daan na champion bu nekk. Nañ waxaat leneen waaw.
Ok. Combat bi xam na fu ko waa Géejawaay di xaar combat bi.
Bu baax moom booy ñëw ni ko da nga jël combat force fa la force.
Gars yi nee baalatuñ ko dara de.
Moo tax ma wax la, booy ñëw ni ko da nga jël combat force fa la force. Loolu tax mu yóotu ci Zarko mii. Mais Salif bu nekkoon coobare boppam rek yaa xamtewul dara si laay fam.
Mais man xam nga lu ma jaaxal. De question dama la koy laaj, dama koy laaj Mathia. Géejawaay dañoo am ay combat yoo xam ne gars yi nee nañ duñ leen ci pardonné lu toll ne tarafatal ay nii. Muy Lac de Guiers 2 Ada Fass, Siteu Balla Gaye, Sa Thiès Zarko, ñetti combat yooyu.
Ñetti combat yi dama la ñun xamuñ, dama la géej waay làmb daa ñibbi parcelle.
Waaw, en ce moment mi ngi parcelle, ministre baa ngi fa, président baa ngi fa.
Ok, te ñun mbëri ndaw yi géej waay ñun def nañu si war yëpp. Ñun daan nañ année bi yëpp dañoo daan ba doyal. Suñ grand yi daaw Balla Gaye daan na Lac de Guiers, ku ne xam nañ daan na ko si ay tolof tolof. Suñu frère Sa Thiès am blessure bëri Eumeu Sène. Mais kon li parcelle nañ li ndamoo ñun moom la ñu war a ndamoo.
Muy lan?
Ndax fii géej waay ñun ñëpp ay acteur lañ. Ñëpp nag mbëri mag yi ba si mbëri ndaw ñu ñëpp ay acteur lañ. Te ñoom nañ xàll yoon bi ñun ñu ñëw leeral.
Ok. Looy tàggatoo ak mbokki ami internet ak say supporters yi lay xaar?
Waaw, di wax ñëpp rendez-vous bi, gars yi namoon nañ ma, waaj nañ ba sonn. Xam nga instant yii ñoo ngi suñu ruq di préparer le 22 juin. Di wax képp koo xam day bëggee Youssou Ndour dëkk Guédiawaye, foo mënti dëkk, Waalo sama dëkk, ke fépp foo xam ne Youssou dëkk ngay bëggee rek le 22 juin incha allah rabi nag ma ñaanal ndam ma doomu dàngu.
Macha allah.
Di sant Yàlla baax a baax a baax, di gërëm ñëpp, di gërëm ñu may jàppale ku su mel ni Pape Mama Fall, Andaw Kéba Kanté, xam nga Ndongolo, Abdou Mbow, sama bàjjen Anta Der, képp koo xam daf may jàppale at ampleur yi.
Ampleur yu ndaw yi.
Waaw, maa ngi leen bëgg ba Asam Papa Lamine Golo.
Trois ampleur yi ñu ngi nii de.
Asam Papa Lamine Golo maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, at Mbës L'homme fort maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan waaw.
Xam nga Mbaye Difoncé, Pape Diané, sama gars yëpp maa leen bëgg daal.
Ndeysaan. Macha allah.
Waaw, ñëpp ñoom Samba Laobé gàqu de di baalu ñëpp ak dolli ziar, maa gën a bëgg.
Macha allah Youssou. Bëgg naa ci yow. Jaajëf Jo, noonu la demee woon. Mathia, question bi lañuy tàggatoo rek. Lac de Guiers Ada Fass, Balla Gaye Siteu, Sa Thiès Zarko, combat yooyu Géejawaay moom foo romb ñu ne la ñii moom duñ leen ci baal dara dara dara, duñ leen ko ci baal.
Non, loolu moom parce que jarul wax ju bëri. Lac de Guiers daal laa xam ne man du ma ko baal moo ko Ada Fass.
Doo ko pardonné.
Waaw, man doo gisoo loolu, du ma ko communiquer. Toog naa fi ba jug communiquer wu ma ci loolu. Parce que làmb boo xamante ne la Lac de Guiers ku ne xam na ni ñi gën a tëcc làmb la may sens daan leen.
Waaw.
Kon Ada Fass mi Lac de Guiers du ko may sens taxaw di am benn cricket bu mu koy may lu moins cinq sax ba nit ñi di yab, du ñu yab Lac de Guiers. Écurie Waalo, sama écurie la ñuy yab, muy écurie Waalo
Ok, waaw.
la ñuy yab. Parce que Ada Fass dafa am ay adversaire écurie Waalo.
Bien sûr.
Kon su tëbee adversaire yooyu yëpp dem jëli Lac de Guiers, Lac de Guiers da ko tegaat place am na ko demal say moroom ñu ngi wàcc écurie bi.
Lan mooy waral loolu Lac de Guiers pour mu teg Ada Fass place am?
Mooy arbitre ne prip, ma dox sa kaw duma la, nga ne doo taxaw, ma dàq ji la di daw, ngay daw ba génn ba ñëpp xam na ni yow da ngaa daw, nga ñëw daw cinq fois, ñu yëkkati loxo Lac de Guiers xam ne Ada Fass da ngaa daw, nga dëggal sa bopp, ma duma la, dóor la ba nga tëdd, wala ma jàpp la, mën a viré la nu ma neexee daan la.
Ay waay. Loolu mooy waral ñu tegaat ko place am.
Ñu tegaat ko place am. Lu dul loolu duñ ko pardonné waat dara.
Sa Thiès Zarko.
Sa Thiès Zarko, loolu mooy cëru Sa Thiès. Zarko ñi mu bëreel ñëpp bëreegul ak adversaire potentiel bu mel ni Sa Thiès. Ñi mu bëreel ñëpp di leen ëpp expérience ci làmb. Lan moo tax ba ëpp leen expérience ci làmb? Mooy wax naa ko ci combat mook ñaa bu ndaw. Day ñëw signature yëpp indil la yëfu bandi. Bu jaree xeex mu xeex, bu jaree roccante arme mu roccante arme, bu jaree taxaw foofu dóorante missile mu dóorante missile, xuloo ba nga yaakaar na géew ba ba biir géew ba du la may jàmm. Loolu la lay indil ba géew ba mu jël loolu yëpp teg fële, ñëw indi bëre bi daan. Sa Thiès nag da leen gën a matir, da leen gën a matir. Làmb ja Zarko su ko neexee ne indi loolu yëpp, Bu ñëwee ba géew ba, Sa Thiès xam yaakaar ne Zarko yaakaar ne mosul def dara.
Macha Allah. Balla Gaye Siteu.
Non, loolu man débat naas débat naanaas, loolu mooy gunaas lañ nekk nii, loolu mooy fi nga toog gunaas la.
Macha Allah, am naa mbégte ak kontaante ci yow.
Waa, di sant, di gërëm, di sant, di ñaanal, di bégewaat ñoo xamante ne ñooy jàpp ci affaire yi. Ku si mel ni tey Jamil Nourou la, ku si mel ni Falku Fallu Parkin, ku si mel ni Baba Galle, xam nga, ku si mel ni Ousseyn Kandji borom Allemagne, xam nga, ku si mel ni tey Xaarim Fall, xam nga, Xaarim Fall, xam nga, di si mel kii Pap Mbay borom Italie, xam nga, ñoom ñëpp gars yi dañ siy jàpp bu baax a baax, di si sonn, ak képp nga xam ne tudd ma sa tur, grand frère yi xamante ne ñoo nekk ci koñ bi di jàpp ci làmb yi, sama boo yi may àndal waa mbaar bi, boo yëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di woo gars yëpp ci café gi nag, di leen wax ne café gi commencé na, nañ leen si jàpp, ñëpp ñëw waa def seen doole. Ak soog bii ñu nekk di si woowaat ñëpp, naa leen di leen ñëw di jàppale Seydina Sop, te xam ne ni si koñ bi la dëkk, nañ ñëw jàppale ko. Jàllaabe yaa ngi fi, tiset yaa ngi fi, lépp a ngi fi, waaw, ñëw leen jàpp.
Waaw.
Seydina na gars yi ñëw jàppale ko waaye doomu Géejawaay waaye doomu Pikine yéen ñëpp nañ ñëw.
Macha Allah.
Day jaay lu baax, qualité lay jaay.
Macha Allah, noonu la demee joo, comme ni ñu ko waxee sànq rek, lii nii moom mooy Géejawaay, te fii ñu toog muy Seydina Sock, wax na dëgg, moom moo ñu solal jàllaa bi. Ñu ngi koy ñaanal, xale la te ndaw la boo xam ne mu ngi fii Gunaas. Képp ku fi ñëw di nga am jàllaa bi qualité yu baax. Numéro bi génn ko, ma jox ko, baaxee ko gars yi, ñu woo ko. 77 la, waaw, 77 847 76 00, 847 76 00 77, loolu mooy numéro Seydina, moom moo ñu solal jàllaa bi rafet yi. Lii mooy Géejawaay. Géejawaay nii la, ñii seen mag la ñu am muy Balla Gaye numéro 2. Saa su ne dañuy topp ci ginnaawam pour mu dooleel leen, waaye ñoom it ñu dooleel ko. Moo tax saa su ne ku laal Balla Gaye 2 da nga leen di laal, te foo dem tamit nii lay demee. Moo tax saa su ne li ñu leen di wax, dañuy ñaan seen ànd bi mu gën a jëm kanam, seen ànd bi gën a am doole, parce que Géejawaay saa su ne lii lañ doon jooy, Balla Gaye na ànd ak ay rakam, loolu lañ doon wax. Léegi tey Balla Gaye ànd na ak ay rakam, gars yi kon luñ bëgg nañ bàyyi Balla Gaye mu ànd ak ay rakam liggéey encore une fois, ñu doxal Géejawaay, jàmm yàgg fi, jàmm sax fi ak fu mun di doon. Joo moo nekkoon ci cadrage bi. Am nañ mbégte ak kontante, ñu ngi leen di bëggee gars yi, jaajëf.